Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq bu baax te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu Borom boo leen jéggal, di rafetlu bu baax teewaay, di wax ne lii set na xol lool, ndax woo gi ñu leen woo ci Sëñ Tuubaa moo tax ngeen wuy suñu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Setal Tuubaa moo ñu fi dajale tey. Li ëpp ci soxna yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba nosu nañ ci ay buum, tuddee seen bopp ay mbootaay. Mbootaay yooyu gis nañ ni li ëpp ci ñoom alxames fu tàkkusaan jotee mbaa lu ko gën a teel danañ génn, kenn ku ci nekk di bale seeni koñ ak di ko setal. Ñu gis ni loolu kat day initiative bu am solo boo xam ni bu ñu ko gungee, encadré ko, jàppale leen ci ay jumtuwaay, mën nañ ni Touba mën naa doon dëkk bi gën a set ci wàllu zahir ci Sénégal. Wetu penku gi recensé nañ fi 40, sowu bi recensé nañ fi 40, gànnaar gi recensé nañ fi 40, bët saalum bi recensé nañ fi 40. Siège Touba ca Kanam ba nga xam ne jàmbaari collecteurs yi, collectrices yi nga xam ne ña nga fa di yëngu ci Touba ca Kanam, jël nañ fa 40. Soo ko boolee mooy toll ci 200 mbootaay yi nga xamal ne tey jii, incha Allahu rabbi, fas yéene nañ leen a jébbal jumtuwaay yu am solo yii ngir ñu laabal ci dëkku Serigne Touba bi. Noonu lañ leen recensé, muy lu maandu, nga xam ne ñoom dañoo bàyyi ba alxames ñu wàcc, ñu war a wàcc ci penk bi, wàcc ci penk bi, ñuy wàcc gànnaar, ñuy wàcc sow, ñuy wàcc bët saalum. Mbootaay yi ñu romb ñuy bale, ñu taxaw wax ak ñoom, laaj leen, bind leen, jël information yañ soxla ci ñoom, dajale ko. Bañ ko dajalee nag andi ko, moom lañ jël saytu ko, mu toll ci 200 mbootaay. 200 mbootaay yooyu ñu ngi toll ci 10 161 personnes, parce que mbootaay yi bokkuñu ay lim. Kii day am 50 membre, kii am 30, kii am 40, kii am 50, noonu la. Waaye boo leen boolee li 200 mbootaay li ñu toll ci ay nit, mi ngi toll ci 10 161 individus wala ay personnes yoo xam ne ñoo ne ci biir 200 mbootaay yooyu. Loolu nag dañ ko xaymaa 200 mbootaay yooyu ci jumtuwaay yi ñu leen war a jàppale, te jumtuwaay yii ñu leen war a jàppale, ñoom ñoo wax ni dañ koo soxla, ndax ñoom ñoo wax ni dañoo soxla bale, dañoo soxla paan bu ñuy tonnee, dañoo soxla tame, dañoo soxla ratu, dañoo soxla leneen, ñu bind. Loolee nag bañ ko nattee ci 200 mbootaay yi, nii la jumtuwaay yi séddalikoo, nii may bëgg a wax. Bu dee bale yi, mi ngi toll ci 5070 bale yoo xam ni Touba ca Kanam fàggu na ko, fas yéene koo joxe tey. Bu dee rato yi, rato yi mi ngi toll ci 711, muy 711 râteau yoo xam ni fas yéene nañ koo joxe tey. Bu dee li nga xamante ni mooy tame yi, mi ngi toll ci 1308, mooy 200 waa 1308 yu tegal juróom-ñett ci ay tame yoo xam ni war nañ koo joxe tey. Li nga xam ni moom lañ war a joxe ci ay paan, paan yi mooy boo layee def ko ci paan bi, man koo yóbbu fi ñu ko war a sotti, mi ngi toll ci 492 paan, muy 492. Waaye nag mu am lu am solo loo xam ne dañ ko caa boole, mooy dañoo bëgg yéen mbokki soxna yi, bu ngeen génnee di laabal dëkkub Sëñ Tuubaa bi, yéen ñëpp li ngeen di sol benn lay doon, yéen a koy nduróole. Nga xam ne tey su ngeen génnandoo alxemes, solandoo mbubb yooyu, jël jumtuwaay yi di bale, su avion bi taxawoon ci kaw tey di leen jël, yéen ñëpp benn melokaan la ñuy gis. Mu doon loo xam ne lu taaru la, lu rafet la. Waaye nag bu boobaa dana doon royuwaay Touba ca Kanam, dana doon royuwaay ci bépp dëkk boo xam ne bëgg ngaa copier initiative bu am solo bi nga xam ne Touba ca Kanam Nooru Daara ni mi ngi koy def. Uniforme yooyu nag mooy déguisement yi nga xam ne da ngeen ko war a nduróole. Mbootaay bu ci nekk suñ lay jox bale, des na la joxaale limu déguisement bi nga xam ne moom la war a àndal.
Ñëw nañ ko ci ay anam yu wuute, ñëw nañ ko ci taay yoo xam ne taay ku yamamaay la, xaw a gàtt, ku yam, ku njool, ku am yaram, ku xaw a tuuti ak nangam. Yére yooyu mi ngi toll ci 6944 ci ay yére, 6944 ci ay yére yoo xam ne ay uniforme la yoo xam ne fas yéene nañ leen koo jox tey ngir bu ngeen génnee di bari dëkku Sëñ Tuubaa bi ngeen mën koo sol. Loolu nag Touba ci Kanam joxewu ko ngir ngeen denc ko, da koo joxe ngir ngeen sol ko ci bisi alxames yi, génn di laabal dëkku Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax mu joxe ko. Di wax ne nag liggéey bii dana am ab toppaat ci ginnaaw, ndax fas yéene nañ tey ñi ñuy jox matériel bi tey, bu subaa danañ wut ab équipe boo xam ne danañ ci tànn lu mat ñu 10 waa 15, dawal seeni oto dem seeti leen seen koñ, ndax sol nañ yére yëpp ak ndax it la taxoon ñu jox leen ko ña ngi koy def wala déet. Ndax loolu tamit dafay am solo. Bu fekkee ne li ngaa yëkkati jumtuwaay rek jox ko nit ñi ba pare bàyyi leen seen bopp ñu jël ko denc ko, loolu taxul woon ñuy woote, loolu tamit taxul woon ñuy joxe jumtuwaay, waaye dana am ñu toppaat ci ginnaaw di dem di saytu loolu.
Di jaajëfal soxna yi yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ndax wax dëgg Yàlla ku gis saal bi rek xam ne jigéen ñi war nañu leen a jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi leen di masa ci coono bu baax, ci coono yi wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ seen taxawaay ci Touba Ca Kanam, gis nañ seen yëg, gis nañ seen faale ci Touba Ca Kanam. Saa yu Touba Ca Kanam wootee yéen ñëpp da ngeen di bàyyi seen yitte ngeen ñëw. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen masawu coono bi tàngoor bi nag, te xam ne lii lépp liggéey Serigne Touba la. Waaye di leen gën a ñaax bu baax a baax, képp koo xamante ni bokkagoo ci Touba Ca Kanam, kon lii war naa wane nga bokk ci Touba Ca Kanam. Képp koo xamante ni yoroo carte wala bloc di jaay, war ngaa jël si bloc, jël ci carte de membre yi nga jaay ko sa waa koñ, ndax lii lépp firnde la. Ndax Touba Ca Kanam lii mu def nii ab tàmbali la, mi ngi tàmbalee ci 200 mbootaay, waaye gëm naa ni li mu yéene mooy dëkk bi yépp am ay bare, am ay ratu, am déguisement, am lépp. Loolu mooy yéene Touba Ca Kanam. Ku ñu recensé da nga jàpp xam ni yow la ci Yàlla booleegul, waaye yéene Touba Ca Kanam mooy fépp fu jigéen nekk di bale, incha Allahu rabbi am nañ yéene ji te incha Allah dinañ ko def bu soobee Yàlla. Dañoo tàmbalee ci 200 mbootaay yi, waaye fépp fu mbootaay nekk ci dëkk bi yéene ji mooy dinañ fa egg incha Allah. Dañoo bëgg daal Touba Ca Kanam fexe ba képp koo xamante ni mbootaay nga fa, ñu fekk la fa, jox la yére, jox la bale, jox la ratu, jox la tame, jox la brouette, lépp loo xamante ni day aajo ci bale rek Touba Ca Kanam dina jàppale incha Allah.
Di wax ci turu sëriñ bi, li waral woote bi rek mooy dañoo am liggéey bu ñu bëgg a tàmbali ànd ko mbootaayu jigéen ñi, te moo di Touba Set Wecc. Liggéey la boo xam ne yéen a ngi ci woon bu yàgg ba léegi, waaye ñu ñëw ngir jàppale leen ci ba ngeen am ay jumtuwaay yoo xam ne yéen ko mën a jëfandikoo ba dëkk bi set wecc. Moo tax lii dañ koy tuddee rek tàmbali waajal màggalu Touba ci wàllu yëpp, ci wàllu ndox mi, ci wàllu cet gi, ci wàllu garab yi, waaye nag tey jii ci wàllu bale yi. Ndax am na mbokk yoo xam ne ñu ngi ko daan taxawee at mu nekk, muy suñu mbokki Baay Faal yi, ku ma seen sëñ Cheikh bu sëñ Abdou Latif ak ñu daan àndal liggéey bi ñëpp rek, dañ leen di tàmbali liggéey bi gàttalu màggal bi ba nga xam ne bu ñëwee liggéey bi dana mel noo xam ne mosu koo mel. Di wax rek ne lii dal na xel lool, ndax mbooloo mi fi teew ñoom rek buñ génnoon dëkk bi mel nañu bëgg mel ni. Kon daal défi bi rek mooy fexe ba Touba set wecc ba bant sax doo ko mën a for. Bu ñu ànd ko yéen ba sëriñ bi am ci lépp li mu ci bëgg, mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu wert, dëkk bu set, dëkk bu naat. Di wax nag ne suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne mooy 200 mbootaay yi ñu tànn du ñu ci yem, waaye ab tàmbali la. Kon képp koo xam ne dangaa yor mbootaay te liggéey bi agsi wut ci yow, xamal ne ab door la boo xam ne jeexagul. Bu ñu jógee fi jàmm incha Allah dinañ wéyal liggéey bi ba képp koo xam ne li nga soxla ci ay jumtuwaay ngir mën a wéyal liggéey bi da nga ko mën a am incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu benn sa sant, di leen nuyu ci Sëriñ Tuubaa Seex Muntaxa, Mi nga xam ne moo jël liggéey bi, di leen jox ay cantam ak i ngërëmam ak i kañam ak ñaaram ci yéen, rawatina tey jii soxna si nga xam ne ñoo xew. May sant Yàlla ci yéen baax a baax a baax, ndax nii ngeen taxaw yéen soxna yi, liggéey Sëriñ Tuubaa bi yéen ko ñëpp, lii ci waxam wane na ko. Kon sëñ bi ñu leen sant bu baax di gërëm. Waaye naka jëkk jigéen mu seen Tuubaa bi lislaam, jigéen moo njëkk ci lislaam mu Sayyidatuna Xadiija. Jigéen bi Alxuraan nekkee benn téere képp ci àdduna, jigéen la ko jëkkoon muy Xafsatu bint Seydina Omar. Jigéen moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam muy Sumayya. Jigéen bi Sëriñ Tuubaa dajale 23 ci Njaaréem, jigéen ko dénkoon Soxna Awa Sarr. Te jigéen yéen ñu baax ci àdduna yéen, ñu baax ñëpp ci yéen lañ jaar. Kon jërë ngeen jëf, jàkk Yàlla nag ñu la sant baax di leen gërëm. Tey bis la boo xam ne bis sant la, waaye ma dina yokk ndax jaajëf baat bi gàtt la pour du ko dégg, te jëf ji rëy na lool. Li mu rëy na daan wax li ngeen ci am ëllëg. Sëriñ Tuubaa bii doo Sëriñ Tuubaa laa waxoon ne dem na Tuubaa tey seetal barab ba te ba lu ñu digal lu mu doon bu ñu ko defee nekk ci diggante ba ma biri. Kon nee na Tuubaa kuy seetal toll ne tàggu tax suba ñëw na àjjana. Waaw, ma ne dëkk bi ñu taqee ak ni ndax yeyoo na ko, ndax ñun ñii bu Sëñ Tuubaa ci Tuubaa ndax dañ leen lool, ndax kon ñun kenn ci ñun bu Sëñ Tuubaa kon dara gaa sëñ ji nooy def dëkk bi mel nii, mbedd yi mel nii, ndax jaar na. Waaye jàkk jaar na yéen xam yéen ñi nga xam ne yéen jóg ñu set Sëñ Tuubaa defal lii, Yàlla Yàlla set seen lépp, Yàlla seen ko taxasi àdduna àllaaxira. Sant nañu baax, gërëm leen. Wax na fii ne 200 mbootaay yoo xam ne ñoom ñoo jëmbal liggéey bii ñu tàmbali liggéey. Nga xam ne ay yëngu ca bokk, ay tame, ay bale, ay ratu, ay milliards yi def bale bi ngeen ci seen seen Sëñ Tuubaa def. Waaye am naa yàq yu wóor na dëkk Sëñ Tuubaa bi képp ku setal Sëñ Tuubaa def fi ci say rek bàcc nañ ko ko siyee tàmbali te bu ak bu laaj ci àll. May wax ne ba ki léegi ñu tàmbali defar yoon woote woon nañ ne képp ko Yàlla man lool ñu tàmbali tonne ciment wala benn saako ciment ba ci 100 tonnes, 200 tonnes, lu waay def. Waaye na la ñaan ñëpp soxna yi, xam naa ne wàcc loolu ngeen def, yéen a def, waaye fañ jëm dara du fa nit. Àllaaxira nangu accompagnement li mu nangu mooy traite bala ñuy dem ci àll ëllëg nañ dawal li nga xam ne mooy jur àll te bokk na liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu képp ko liggéeyal du ko rëcc, ndax moom fii ak fañ jëm. Kon mbootaay bi groupement bu nekk ñu 200 mbootaay yi nekk fii teewoo ko fi. Mbootaay gën na jaay bi Sëñ Tuubaa joxe tonne ciment bu ñu ko calculé fi million juróom nekk bu dee tonne muy 75 000. Kon kenn ku ko jaay bi waa biti réew commencé nañu soxna yi fa nekk ñi nga jaayee bu baax a baax a baax. Léegi boo ñëwee rek ñu bare bari war nañu yóbbu seen addiya, waaye kon yéen ñi nekk Tuubaa am na ñu jëm Tuubaa, kon laa wax ñu nekk Tuubaa nga xam ne lépp fi nga tàmbalee liggéey bii lépp lépp yéen ko joxe. Kon sant nañu gërëm leen, waaye nag ngay xam ne li nekk dëkk Sëñ Tuubaa laa leen ko xamal, dëkk ak moom lu jafe la, du teggee lu yàgg Sëñ Tuubaa dëkk Sëñ Tuubaa. Waaye kon Sëñ Tuubaa ñoo dimbali rek yaa dëkk Sëñ Tuubaa, ndax wax ne duur yi wa maa li yaxiiruhum jiraani maa jiitu mu jaari bi xuraan. Yàlla si boppam subhaanahu wa taala moo tànn sama dëkkandoo, dëkkandoo yi fekk dañuy ci perte perte nag jàggee ne mooy bindee fukk jaay juróom déen, loolu ñàkk bénéfice rek. Perte mooy ñëpp ci lu baax defal dara nga am nga àgg fa jëm ñu ne amu fi dara, loolu def Yàlla ci Yàlla bis. Kon da ngeen góorgóorlu bu baax nga xam ne ngeen def kenn na ko leen. Touba ci Kanam laaj bi man def ko xam ne waaye war a def lu suñu loolu nekk ci boole laaj bi man di ko def xam di ko war a bañ gis noonu rek la. Bu ngeen gisee ndox manqué yëpp am nañu ay jafe-jafe, waaye lépp danaa saafara. Bu ñaar téeméer yi di ñëw rek jaayante bi ñëw, mbedd yi bu war lépp da ko def soo Yàlla. Dëkk bi fu nar a am ci jafe-jafe insha Allahu taala ñun murid ñoo ko defal, buñ ci xaar kenn, buñ ci xaar man sàmm ci ma dem dañ dem rek suñu tuwaa dañu fekk. Dem naa ñëw nii ay benn benn ñi nga xam ne ñëw woon ci liggéey bi ñu ñëw ñu wax si nga xam ne kat seetaan ñetaan Sëñ Tuubaa rek la seetaan ñetaan te ku nekk ne man sama bopp laay tàmbalee. Wóor na ma ne liggéey Sëñ Tuubaa kenn du ko rëcc, kenn mënut a liggéey Sëñ Tuubaa ba kat Képp koo xam liggéey Sëriñ Tuubaa tamit dëgg ci yoon, Sëriñ Tuubaa faj sa aajo ci zaahir ak baatin. Loolu ku liggéey Sëriñ Tuubaa te yokku woo, xoolal sa bopp, xam ne nga wax dëgg ci yow. Waaye kenn mu liggéey Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa du kenn. Nga xam ne fay dana leen fay, incha Allah taala. Maa ngi sant baax di leen gërëm. Kon mbootaay yi bu ñu jógee fii, juróom mbootaay da nga jaay ci commission rek, ñu indi ko def ci dëkk bi. Dëkk bi daal balaa màggal gi ñëw na am nga def kanam boo xam ne monsieur mel lamp yi moom assez bu nag 5000 lamp ñëw na, nga xam ne fii bu ko monté lépp dana mat 40 lamp, 20 lamp yu manqué 40 lamp. Te seen jëf rek la. Liggéey bi bu doon 100 jëm 80 ko def. Kon kenn du leen bàyyi leen. Kon gàcce ngaa la ma yéen. Yàlla na Yàlla fay. Suñu ko sedd ci buy soo jëlee ko Sëriñ Tuubaa rek nii laa taxaw kanam Sëriñ Tuubaa dem ci dos takkusaan waxtu wii ñu gisee kanam Sëriñ Tuubaa seen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.